Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mel ni ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ndokkeel ca di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, Yàlla defal ñu sutura àddina ak àllaaxira ci daraja Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mansour Diop, suñu sëriñ daara, daf ñu daan wax ni ndaw tuddul ndaw. Ñu ne ko nu mu tudd? Mu ne daw la tudd. Ma laaj ko bis ni ko ndaw lan laa daw, lan laa daw, lu moo daw moom ndaw? Mu ne na daw lépp luy yàq carnet judiciaire am. Sëñ Mansour dañ daan toog di waxtaan. Sëñ Mansour Diop moo ñu jàngal. Mu ne ma pata, daf ma daan tooñ ndax daara ji pata lañ ñu daan wax, waaye El Hadj, ndax dafa amoon El Hadj Diop mu mag ak El Hadj Diop mu ndaw. Ñu nekkoon El Hadj Diop mu ndaw, ñu mujj changé tur bi def ko pata, ndax Yàlla daf ma joxoon yaram bu bari, ma toll ni ab sa géy, macha Allah. Mu ne ma léeg-léeg nga romb mag ci intersection bi muy yelwaan, nee na di tàllal loxo. Mu ne ma waaye gis nga pata, soo xamoon dégg nga jaar-jaaru jëmm jooju. Ma ne ko ah. Mu ne ma danga koy ngàdd waaye doo ko sarax mukk. Ah, ma ne ko lu waral loolu? Mu ne li koy waral mooy fooye sa ndaw. Mu ne nit ku baax du fooye ndawam, ndax ndaw dafa seer. Mu ne ca bim ci toll lépp ko wër moom ndaw, lépp ko wër, beneen bi léppañ ci kanamam. Ndaw loolu nag bu fekkee amul ndimbal rek musiba am. Ba ma ko waxee léegi man na 20 at ak nangam, ndax boobu jógee gu ma woon ca daara ja. Mais moo xool société Sénégal bi tey, ma gis ni ndaw ñi la woykat ba wayoon, mu ne ku leen juróon, ku leen juróon yërëm leen, ku leen juróon yërëm leen. Ni ngay xoolee sa jeunesse bi ci njëkk, da ngay xool nit ñi utee am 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 am. Mu mel ni daara ja dañ daan wax ni haadihi zaman zamanun xaalis wa mbub mu jot wa man lam yanaala lahu xiila kii lu ko jot. Mu mel ni jamono jooju nag ci lan agsi ci jamono joo xam ni ku amul xaalis dafa mel ni yow sa dund yëg nga ni du sotti. Mu mel ni recette su boobu ak bien yooyu tey dañu gis ni ndaw ñi niñ koy utee utin la woo xam ni la ca ëpp ngor du ko nangu, la ca ëpp dignité du ko nangu, la ca ëpp mbaax du ko nangu, waaye la ca ëpp ci nañ koy utee ku ci dem ba nekk mag, il faut nga rëccu sa jëf ji ngay jëf. Lan laa bëgg a wax mooy benn série bu ñuy tuddee rek Infidèle. Mu mel ni Ibou Guèye mi nga xam ni mooy producteur bi dafa ut ay ndaw, waaye dafa pare pour sacrifier leen. Sacrifier dund nit mooy nga utal ko image boo xam ni ëllëg image bi dafay am taas. Parce que Ibou nee na moom am na doom ju am, maanaam doomam ju majeur boo xam ne mi ngi jàng, mi ngi université. Mais man keroog bi ma ko seetaanee muy wax, li ma njëkk a xalaat, lu tax dugalul doomam ci séquence yu garaaw yi nga xam ne mi ngi koy zéeloo yenn gel yi wala yenn boy yi ci waxin. Parce que société Sénégal bi dafa àgg foo xam ne pour ñu defar ko mooy il faut ñu dabu ndaw ñi, il faut ñu dabu ndaw ñi. Ca ndaw ñi dafa mel ni dañuy bëgg a rëcc, ca bu ñu rëccee ëllëg Sénégal gu bon ngay, Sénégal gu bon ngay gis.
La Serigne Cheikh waxoon: yaa Sénégalu bakayt kulla bukaa'i li tawaxuli shubbaani fi lbaxsaa'i. Bam naan yow Sénégal yaa ngay jooy, mu yëg ni Sénégal jooyam yi dafa war. Mu naan Sénégal ku xam li war a ñëw ëllëg di dal ci jeunesse bi, mu ne di nga dugg sa ruq sax di jooy. Wa bakayta xaysu ara bukaaki waajiban wa baka siwaaka min aksari al uqalaa'i. Serigne Cheikh ne ku am xel boo duggee sa ruq gis fi jeunesse bi jëm, ne il faut sarangoñ tuuru, ne il faut sarangoñ tuuru. Tey gis na ni xale yu jigéen yi nga xam ne ñi ngi door a mesure di dugg ci àddina, ñu bari ci ñoom dañu teel a miinal seen bakkan bànneex. Bànneex bi mooy bànneexu am-am, naa am téléphone, naay sol yëre yu rafet, naay teg cheveux naturel, mais na ko El Hadj géré ak Cheikh Gaye ak Serigne Mansour ak keneen ak keneen. Mooy da ngay nekk ci biir góor ñi rek ñu lay ping pong di la fooye, mais sa yoon nekku ci yow. Li la ñor mooy la Seydi Hadji Malick waxoon ni jamono ngi ñëw, jigéen dana dagg yàpp yaramam teg ci grillage, lakk ba mu ñor, mu wëlbati ko di ko lekk. Ñu ne ko Maodo, xamuñ li nga bëgg a wax. Mu ne jamono ngi ñëw, jigéen balaa dund il faut mu sëy ak góor, góor ga am lu mu jël teg ko ci loxoom mu dundee loolu. Mooy dundee sa bopp. Dundee sa bopp boobu nag ay façon la. Bokk na ci kii tëdd am ak rapport góor, wala ki nga xam ni daf koy def par système. Système bi nga système yi bokk na ci ñi yi nga xam ni mooy yi am ci société bi. Nga gis ay gel yoo xam ne dañuy tijji ay salon massage lañ koy tuddee, massage ay body body, massage ay massage américain, massage sénégalaise, maanaam xeetu caay-caay ak xeetu bëgg awra mu mel ni moo teel a dugg ci xolu nit ñi. Ba tey yow tey vidéo bi ngay def jëmale ko ci wàllu awra wala wàllu sëy wala wàllu njaalo, da ngay gis ni boo ko dugalee ci YouTube mooy ëpp vie ca mooy ëpp commentaire, moo ëpp luñ ciy commentaire. Parce que infidèle li tax mu war a déranger nit ku baax mooy jikko lay menacer. Parce que man damay jaaxle su ma déggee Ahmed Aïdara ak Ahmed Khalifa kii subhanallah ak Mansour Diop ñuy jàngat jàngat yoo xam ni mu mel ni dañuy banaliser ak di doyadal fee yi nga xam ni moom la waa infidèle def. Ma dégg Mansour mu ne Sénégal dañoo war a moytu koo xam ne da nga yor sa ay millions, xamuñu millions yi da nga koo leb, et puis nga bëgg a investir ci dara ñu topp la di wax. Sénégal dañoo war a moytu lool. Mansour du ni nit bu amee alal lu ko neex la war a def ci alal ci. Yàlla dénk na ma tuuti, ndax dama war a war di wër di jaay yàmba, ndax dama war di dajale ay góor ak jigéen ngir def ngir nekk benn maf, nekk benn cigolo boo xam ni damay am numéro gel yi pour di leen jaay góor ñi. Ca yooyu mi ngi ci société bi am pagaay. Ñun xam na ni société bi demee, xam na ni société bi demee, xam nañ tamit gel yi génn ci télé bi, li ëpp ci ñoom génn gi ñuy génn ci télé bi di def seen yëfu caga yooyu, ngeen baal ma, ak seen yëfu yooyu nga xam ni wàllu sexe rek lañ ciy jublu. Du peuple Sénégal bi kese la ñuy waxal, waaye ñi ngi wax ak benn waay bu tudd Cheikh Gaye mi nga xam ni su gisee lu mel noonu, Yàlla def na ko mu nekk borom barke te am accès ci ku mel noonu, lu koy yomb lay doon. Mu mel ni société Sénégal bi il faut ñuy dégg junj yooyu. Wax naa ko, nee naa ñu bëri ci ñuy jouer film yi, du ñëpp, mais ñi ci ëpp ay cagalan. Ñi ci ëpp mooy ñi doon nekk ci casino yi, mooy ji doon nekk ci ravin yi. Lii may wax bu leen naqaree ngeen seet nu ngeen def ak man, mais lii mooy réalité bi am, parce que am na loo xam ni ku dul caga mënu ko, am na loo xam ni ku dul caga mënul génn sa lam. Parce que nit bu fekkente ni amoo kersa nga taxaw ci société di saaga jigéen ñëpp, parce que Imam Malik Fall moo ñu jàngaloon Risala al Qayrawaani, dafa doon wax ni xarafal sa doom bu góor, nee na léeg-léeg danger ki, nee na teel koo def danger ki. Ñu ne ko lu tax?
Mu ne da ngay gis El Hadj mu xarafal doomam bu góor, xarafal doomam bu góor muy Ousseynou, waaye day toog di jàngale moom El Hadj kutu bi, téere yi, taalibe yëpp wër ko. Nee na doomam jii di Ousseynou mu def ko taatu neen. Mu ne ma xanaa xamoon ni ku gis Ousseynou gis na la yow mi toog yow bàyyi ci. Loolu junj la. Am na loo xam ni boo ko waxee du sa wax yow kese, mais da ngaa taxaw mel ni da ngaa waxal mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci société ca Sénégal am ay jigéen ñu baax. Beneen bi mooy li may lancer appel mooy Ahmed Aïdara. Billahi, autorité yi sàcc alal yi ci Sénégal yépp moo ñu gënal suñuy njaboot di yàqu 100 000 yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni woon: innama buxistu li utammima makarima al axlaq. Damaa ñëw, dañ ma yebal ngir ma ñëw ngir defar jikko yi. Waxul ngir defar économie, parce que dafa xam ni bu jikko yi defaroo, nit ñi defaru, ngir nit ñi ngir ñu defar seen économie, loolu lu yomb lay doon. Mais économie réew mënta juddoo ci foo ak caaxaan yoo xam ni dañuy banaliser sexe, banaliser sangara, banaliser cagatu, banaliser lépp lu mën di doon, ba ku jóg rek jàpp nga ni loolu war nga cee mën a am accès. Moo tax su ma déggee léeg-léeg Mansour di wax ak Ahmed Aïdara yenn wax yi, damay am kersa, parce que damay jàpp ni ñoom ëpp nañ ko ngir seen baay, parce que seeni baay ay kilifa lan. Damay jàpp ni ëpp nañ ko ngir expérience bi ñu am ci àddina léegi. Donte waa seen fii seen TV ñoo koy teg, waruñoo taxaw ni ko Ahmed defee tey, ni def na revue de presse semaine bii passé, sàngara yi nga xam ni société bi ñu ngi koy naan 20 millions butéels par jour. Mu mel ni loolu doomu jullit ñi ñoo koy naan. Mu mel ni ci biir waxam sax ma ngay wax bay junj di wane ni ñi dul jullit ñoo gën jullit ñi, ñoo leen gën ci jikko. Ma ne ko loolu ay fen la. Jullit buy naan sàngara, jullit bu dëkkee njaalo moo gën ku dul jullit, moo gën ku dul taalibe yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe yenent bi lépp mën lu mu mën a ràngoo ci safaan du tee moo gën ki nga xam ni seedawul ni Yàlla kenn la, yenent Yàlla Muhammad Yàlla ko yónni. Loolu il faut ñu gëm ko ñun ci suñ bopp. Beneen bi mooy société bi léeg-léeg gérer suñuy intérêt personnel dafay tax ñàkk dëggu di nekk ci, parce que Ahmed, bu ñu la déggee dañuy dégg nga naan pétrole bi lu mu yàgg-yàgg waruñu ko fàtte, parce que jàpp nga ni pétrole bi am na luñ ci wax ba nga jàpp ne Aliou Sall mi ko def, lu mu yàgg-yàgg loolee nga xam ni def na ko, société bi waruñ koo fàtte, Sénégal waruñu koo fàtte. Sénégal nag ñu jël seen pétrole, jël seen alal, yaakaar naa moo leen war a gënal foofu ñuy jël seeni valeur, di jël seeni jigéen di leen présenter, ñuy nekk ci loo xam ni lu doyadi la. Parce que loolu fa muy jëmi ëllëg, Ahmed, fa muy jëmi ëllëg, fa muy jëmi ëllëg mooy nga am doom bàyyi fi, ñu ne kii doomu Ahmed Aïdara la, waaye xaata la, ñaaf la, dafay jaay boppam. Ndax loolu bëgg nga ko? Beneen bi mooy li ngeen wax, beneen bi mooy li ngeen wax ca mooy film bi. Yaakaar naa ku mu neexul war ngaa jàpp feneen, parce que télé yi bëri nañ, parce que yaa yor sa commande, jarul ñaxtu, jarul dénoncer. Kon kay bàyyil, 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 bàyyil Macky Sall, bàyyil Aliou Sall li ñuy def. Kon bu fekkente ni da ngaa jàpp ni ñi ngi def, kon li ñuy def jarul dénoncer, parce que da nga jàpp ni lu bon la. Moo tax soo defee revue de presse ngay dénoncer loolu, ni république bi waruñu nangu loolu, société bi waruñu ko nangu, alors que lu bon lépp lu bon la, lu bon lépp lu bon la. Ndem yaa ngi dénoncer pétrole, yaa ngi dénoncer ay suuf yoo xam ne ay suufu jàmbur la, nga jàpp ni ñu ngi koy jël, yaa ngi koy dénoncer, di sol robu avocat, am ñoo xam ne yaa ngi leen di xeexal. Il faut nga xeexal jigéen ñi ci ñu fonk leen. Taat waruñu nekk loo xam ne dañ koy banaliser ci société bi. Il faut ñu xam loolu. Waruñu nangu benn jigéen boo xam ni dafay taxaw ci kanamu góor naan ko bu ma la ibbilee nga dóor. Waruñu ko nangu. Loolu yéen seen télé waroo leen nangu di teg loolu. Man sama doom, bu fekkente ni am naa télé ci biir kër gi, jàpp naa beneen télé, bu fekkente ni infidèle tàmbali na, moom mën naa jàpp beneen télé. Parce que kër yi léegi boo ci demee daanaka di nga gis kër goo xam ne day am trois télé ba quatre ba cinq. Waxuma loolu sax, mais ndaw li nga xam ne dafay am accès ci téléphone. Dama wax ni société Sénégal bi dafa am lu ko mag ñi ñagee, mooy ay valeur ak ay jikko. Jigéen dafa am luñ koy ñagee fii ci Sénégal, mooy ay valeur ak ay jikko. Loolu nag ñi ñuy tuddee ay féministes, nga xam ne ay féministes lan, loolu mënuñ ci dara.
Sénégal bu ñuy roy, dañuy roy ñu mel ni ay Seyda Zeynab Fall, ay Soxna Absa Fall, ay Seyda yoo xam ni Seyda Fatima, Monsieur Ibrahim Baye ak ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi ci société bi, nga xam ni ay modèle la ñuy doon. Ku leen gis ñu nekk ay jigéen, da ngay xam ni ay jigéen lañ yu mën góor. Lii nii moo war a tax léeg-léeg bu ñu gisee lenn li ay jigéen di ko def, ay ndaw di ko def, ñu war a taxaw waxtaan ak ñoom ngir delloo si leen waat ci société bi. Waaw, ngir delloo si leen waat ci société bi. Mais waruñu banaliser. Mais ku ne mën nga théâtre, théâtre yoo xam ne day am solo. Mbetteel bi nga xam ni ñoom Serigne Ngagne ñi ngi koy jouer, mais loolu Sénégal yëpp dañ koy seetaan. Wiiri wiiri dañ ko doon seetaan, ak yeneen théâtre yoo xam ni ay artistes ñoo koy jouer, nit ñi di ko seetaan, amul luñ ciy wax, amul luñ ciy critiquer. Soo gisee nag yenn théâtre yi ñu koy critiquer ak di ci wax, mooy dafa ëpp. Gis nga lu bon, man El Hadj Diop bu ma koy def, man la concerné. Sama borom Yàlla bañ na ba kii njaalo sax dafa wax ni nañ ko suturaal. Même man tey bu ma doon njaalo, jigéen ji ma njaalool, jigéen ji ma njaalool, ñëpp gis ni njaaloo naa ak jigéen ji, wala jenn jëmm gis ni njaaloo naa ak moom, sariyaatul islam day wax ni waajooju bu génnee ni El Hadj gis naa muy njaaloo ak diw, danaan kooku nañ ko dóor 80 yar. Njaalo li ci Yàlla indi pour fee yi war a tax ñu dóor nit ki, loolu li ci Yàlla jublu mooy nit am sutura ci boppam, parce que fee yooyu pour nga am ko lu difficile la. Beneen bi mooy infidèle jarul jouer, jarul jouer pour wan société bi lii moo fi am. Loolu amul njariñ. Société bi liñ bëgg ñu xam ni am na fi mooy joxe ay modèle, ay modèle, joxe ko ci Aline Sow, tabax ay kër may ko ay nit, def ay modèle ci Modou Mbène Diop, tabax ay jàkka jox ko ay nit, joxe ay médol, ay modèle, dégg nga, def ay jëf yu baax, ay actes yu baax, ni ki Abdou Aziz Sylla fële ca Koki, nga tabax ngandi daara boo xam ni yaa ngi ko tabax ci biir Koki, mu nekk institut bu rëy boo xam ni da nga koo def wafq ngir ni loolu da nga koo tuddee Yàlla. Jël ay immeuble def fii ci Dakaaru, waaye nag nga ni may naa ko waa Koki, su ma deewee sax duut luñ may doon. Mu mel ni alal la muy jariñ nit dëgg-dëgg mooy bu duggee ci biir bàmmeelam, mais fii ci àddina mënu ko jariñ dara, parce que Yonent bi dafay wax wax ju am solo, sallallahu alayhi wa sallam, nee na nit lim am ci alalam ñaar rek la: lim ci lekk mu rees ak lim ci sol mu ràpp. Jeex na, amatul dara ci sa alal. Daan na wax ni kon nag alal bu ngeen koy ut, na ngeen ko ut ci dignité ak ci ngor. Keroog maa ngi dégg Ibou Guèye bi muy def sortem boobu, muy wax même chose, muy wax même chose ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag yaakaar naa ku waxtaan ak moom mu soppi doxin, ndax ni ma déggee waxtaanam rafet naa njott ci moom ni nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, moom mi nga xam ni moom mooy producteur bi nga xam ni moo produire, dégg nga, film boobu ñuy tuddee Infidèle. Kon su ko defee ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp xàq. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla defal ñu sutura àddina ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.